Dafa am ab jàngalekat boo xam ne xam luñ ko ji terroriste. Ma nga woon ca Barkédji de, Barkédji c'est fa lay toog Barkédji def affaire terroriste. Ñu ñëw jàpp ko. Xola jo arabe, parce que ñoom, non, il a raison, c'est un prof d'arabe. Ñu koy, mi ngi tudd Abdoulaye Diop Fall. Ñu koy xam nañ koy def, mi ngi fii camp pénal, dañ koy leew. Soxnaam keroog dafa wax téléphone ak man ba jooy, mun ma dàmbooj sama jëkkër ay moroomu góoram di ko leew, di ko dugal ci toilette yi ak di ko andiwaat. Mun ma nee leen Macky Sall mu bàyyi sama jëkkër. Kii du terroriste, Abdoulaye Diop Fall du terroriste.
C'est important.
Mun ma benn nekk fa benn nekk ay journaux nag nekkoon fi à l'époque bañ koy jàpp, dem taxaw comme nañ defoon ca Imam Ndaw, daan ne Imam Ndaw daa yore arsenal de guerre, wax lu leen neex. Ñu dem seet ko biñ ko àttee ni Imam Ndaw deful lool, du dëgg, ñu daal di koy setal. La même chose lañ defaat fii. Ay journaux taxaw nañ fi daan ne tabax na immeuble Barkédji, te Yàlla xam na ko, man dama déplacé wu ba Barkédji ak sama équipe, le Cusems authentique, dañ dem foofu seetal seetal li ñuy wax ndax dëgg la. Ñu dem, population yépp niñ du dëgg, kii amu fi lu dul benn néeg, te néeg ba mu am sax rus naa ko woon photo pour woon ko nit ñi. Donc kooku nañ bàyyi doomu jàmbur. Actuellement bu dee ci prison bi, daañ tooñ ay mbokkam, daañ tooñ jabaram. Jabaram wax naa man keroog ba jooy, Yàlla xam na ko, keroog sama rangoñ dafa wadd. Mun ma dàmbuj dama wax nga ñaan Macky Sall mu bàyyi, mu wax justice mu bàyyi. Actuellement mi ngi ci prison bi, mi ngi tëdd, mën dafa feebar. Temps yi la yóbbu nañ ko fi pavillon spécial, génnewaat nañ ko, delloo ko camp pénal. Dañuy toog rek ndeysaan ñu tàggee ñu ko. Te suñ ko tàggee, jàngalekat daan ci dugg, coow li dina gën a bëri. Ñi ngi ñaan procureur de la République, ñi ngi ñaan le juge d'instruction, ñu waxtaan seen biir, ñu dem bàyyi doomu jàmbur, defal ko liberté provisoire, même fekkente ne am nañ luñ ñu wax ne moom lañ koy toppee, ñu bàyyi ko mu dem. Comme feebar, comme yaramam sutante na te àgg na foofu bañ koy leew di ko yóbbu ci ay toilettes pour mu sangu ak di ko yóbbu ci toilette pour mu def ay besoin, kooku nañ ko bàyyi mu dellu këram. Maa ngi jéggi, mais su ma sañoon nga may ma rek ma def plaidoyer boobu, parce que wax dëgg Yàlla, ku ci nekk da ngay xool bu doon yow.
C'est important et le message.